Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di am mbégte, kontaan bu baax a baax yéen ñi nga xamante yéen si wut seen site internet Kër Baye Dame TV. Te yaakaar naa ne ku ne gis rek xam ne ñu ngi ci yeneen i fànn, ñu ngi fi nga xamante moom moo di Maka Bass, fekk sëñ Ismaïla Bass. Xam naa ne ngir ñu bañ a guddal sax, dañ koy jox rek xëy na bu nuyoo wala mu waxtaan ak yéen, di ngeen xam fan mooy Maka Bass ak kan mooy Cheikh Ismaïla Bass. Ñu ngi siyaare ñi nga xamante yéen a si wut seen internet, yéen ñi nga xamante yéen ñu topp fépp fu man di nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax a baax, di leen jox seen wàcce bi leen Sëñ Tuubaa jox. Kon xam naa daal di jox sa Ismaïla Bass rek, su ko defee mu daal di nuyoo, ñu daal di commencé waxtaane. Sëñ bi, nu ngi leen nuyu, di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Baye Dame, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, borom ndaamaatu, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan site internet Kër Baye Dame TV, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte lool ci teewaay bi nga teew fii ci Maka Bass, di dëkku bu cosaane, di dëkkub lislaam, di bokk ci penc Sëñ Tuubaa yi, di dëkk boo xam ne bi lislaam woote ñu teel a wuyu lañ, ñu teel a dugg ci lislaam lañ. Naka jekk kenn masu cee doon ab tuubeen, ñëpp ci lislaam lañ leen xam. Bi Seexul Xadim woote, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, sëñ Moor dafay bàyyi ko woon dem fekk sëñ Tuubaa, mu defal ko la mu defal ñëpp. Kon boo fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñëw nga foo war a ñëw. Am nañ ci mbégte lool, di ñaan suñu borom gën a dolli tawfeex ci liggéey bi, gën leen a may ak yëkkatiku ak ndimbalul sëñ Tuubaa. Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal leen ko. Di siyaar mboolem ñiy bàyyi xel site bi, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di ba ñaan suñu borom yëkkati site bi ba mu àgg mboolem ku mas a ubbi ab site internet, nit ñi di ko bàyyi xel fu mu mas a àgg, Yàlla na ko bii faw xam barke Seexul Xadim. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, jërë ngeen jëf.
Ak sa jërëjëf ci nuyoo lu am solo bi nga xam ne tey Cheikh Ismaïla Bass nuyoo na ko. Yaakaar naa kon kenn dootu ko représenté mu ci dëkk bi, ndax coof na ci tuuti ci njeexital dëkk bi ak li nga xamante moo sos dëkk bi. Mooy suñ première question, muy maanaam Cheikh Ismaïla, maanaam ku la xam-xam ne dëkk bi dëkk ko ñaan la, tey Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa am lu mu fi def. Ginnaaw ñuy dugg si wàllam ñaan bi sax, dëkk bi kan moo ko sanc? Sëñ ban sëriñ moo sanc fi nga xam moo dëkk bi?
Ok, sëñ Baye Dame, dëkk bi ku ñuy wax maam Samba moo ko sanc. Maam Samba mi ngi jóge woon Fuuta, ci fu ñuy wax ab dàll ci Fuuta. Foofu la jóge woon tàbbi Bawal. Am na histoire yu bari yuñ ci mën a nett, waaye day gudd. Waaye ci xare Ahmadu Seexu bi muy def ay futuwaat di woote ci diine, moom la àndaloon, bokk ci almaam yi, doon tukkulóor piir, doon dorobe, jóge woon Fuuta, ànd ak moom ñuy xeex di xeex ba agsi fii ci Bawal. Bi ñu agsee ba fi ñuy wax Bongoy, foofu la Yàlla dogal fa la daanoo moom maam Sàmm, moom seen baay. Bi mu faatoo nag, maam Samba mi nga xam ne dafa àndan ca arme boobee ngir di daxwa lislaam, di def ay futuwaat. Bi baayam faatoo nag, moom dafa delluwaat Kajoor, Ngeewul, fa la yaroo, jànge fa. Bi mu demee ba xàmmee nag, mu xam ne nag ginnaaw ci suufus Bawol ci la ay baayam des ak i waajuram yépp, ndax xam nga ne xare bu njëkk daawoon ci rey jigéen, daawoon ci rey xale, te moom mu bokkan ci xale ya. Histoire bu gudd la, bu yaatu, waaye ñu tënk ko ndax jataay bi moo ko laajut. Bi mu delsee Bawal nag, la sanc ab dëkk tudde ko Medinatul Munawara, sancaat dëkk bi tudde ko Makka. Medina ngi nii nga jàkkaarlool boo génnee nii, sanc dëkk bi tudd ko Makka. Kon dëkk bi maam Samba Absa Baas moo ko sanc, tudde ko Makka, sanc dëkk bii ci suñu wet tudde ko Medina. Taawloo fi ku ñuy wax Mbay Faata Baas, maam Mbay Baas, teg ci ku ñuy wax maam Moor. Xam nga naka jekk tuuru Moor moom mooy Muhammad. Taawloo fi Mbay ak Aboubacar Siddiq ak sëñ Moor, ñaari góor yooyu rek la am. Waaye maam Samba nag moom moo sanc dëkk bi. Ñooñu nag doomam yooyu ñoo yaatal a yaatal ba dëkk bi ak si fii, muy dëkkub alxuraan, di dëkkub cosaan, di ñu yàgg ci diine. Ndax xam nga ne ku sanc ab dëkk tudde ko Makka, sanc ab dëkk tudde ko Medina, taawloo tudde ko Aboubacar Siddiq, tegaat ca doom tudde ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaat doom tudde ko soxna Aminatu. Wax dëgg Yàlla, buñ ne nitu lislaam la, dañ xam ne lislaam rek ko ñoroon. Kon kooku moo sañ ci dëkk bi. Loolu mooy taarixu dëkk bi. Gën naa yaatu noonu, waaye nag ñu tënk ndax jotaay bi moo ko laajut.
Sa ñu tënk ndax jotaay bi moo ko laajut. Yaakaar naa ne loolu moom kenn dootu ko nattable, nga xamante mooy cosaanu dëkk bi, muy Maka Bass. Ku ne xam na ne dëkkub lislaam la, dëkk la boo xamante wax dëgg Yàlla am ku dégg ni mu waxee rek xam ne lépp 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 lépp.
Lépp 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 ci lislaam la rek. Kon xam naa Cheikh Ismaïla Bass, ñu njëkkanteeg waxtu yi ba nga balaa sun cameraman beegi. Léegi Cheikh Ismaïla Bass, tey ku dégg dëkk bi xam ne dëkku ñaan la, tey yaakaar naa ne fii képp koo xam ne tey ñëw nga fi roog suñu borom tabaaraka wa taala dina faj sa aajo. Léegi tey ñu njëkkante ci ñaan bi tey, bu fekkee wàllam ñaan, lan mu ëpp ci loo xam ne tey yow da nga ciy ñaan?
Ok Baye Dame, dëkk bi dëkkub cosaan la, dëkkum ñaan la. Ku xam Màkka Baas te xam ko ci démb, xam ne naka jekk aajo dafi daa fajoo. Mag ñi ñaar rekk lañ yoran, mooy seen xalima ak seenu der, mooy di jàng ak di jàngale ak di ñaan ci seen xalima ak seen kurus tur Yàlla. Naka jekk loolu lañ leen xame woon. Damay wax ne Màkka Baas tur wi siiw na ci àdduna bépp. Tund wi ñu ne ñëpp bàyyi nañ ko xel, waaye lislaam rek lañ leen nawe woon, lislaam képp lañ leen doon moytoo. Waaye doonu ñoon ay buur yu jàpp ay jaam, doonu ñoon ay ministre, doonu ñoon ay militaire, doonu ñoon ay soldat, amuñu woon benn fonction boo xam ne dañ ci daan not nit ñi ba nit ñi di leen ko bàyyee xel. Benn fonction képp lañ amoon di ci not nit ñi, muy lislaam. Lislaam képp la leen nit ñi bàyyee xel. Mu mel ni nag ñaan nag lu fi yàgg la. Bépp aajo boo xam ne ab jaam jóg na sol aw dàllam tabbi ci dëkk bii ngir aajo, am nañ yaakaar ci Yàlla ne balaa génn dëkk bi saa borom fajal ko ko nam ko bëgg, ndax dëkk la bu aajo daa fajoo naka jekk ci démb ak barki démb. Bari na ci réew mi ñoo xam ne soxla suñ masaa am fii la ñuy waaxu wut si fi. Boo génnan def interrogé mag ñi ci tund wi, danañ lañu wax dëkk bi mooy ban dëkk. Dëkk la boobu képp ku masaa jaaxle ak jaaxle gu mas doon, da ngay waaxu ñëw fi. Di dëkk boo xam ne ndaw loo fi dajeel da ngay fekk man alxuraan, ndaw loo fi dajeel da ngay fekk mu yeewu ci digganteem ak boroomam ci bépp masalaay diine, ndaw loo fi dajeel da ngay fekk mu doon taalibeb Sëñ Tuubaa, di ñu fonk jaamu Yàlla, di ñuy dunde seenu ñaq, muy liggéey ci tool yi di dunde, di jàng alquran, di jaamu Yàlla. Loolu lañ xame dëkk bi, loolu lañ xame waa dëkk bi. Dëkk nag bu mel noonu faw barke di fa tàbbi, te dëkk bu fa barke tàbbee yombaana lépp lu ñaan seen boroom mu def ko. Looloo tax waxtu wu ne nit ñaa ngi bàyyi ko fu ne di ñëw di tàbbisi ci dëkk bi dafi sàkku si. Am ñoo xam ne aajo moo leen fi indi, waaye nag saa borom dimbal nañu dimbal lu toll ni waxtu wu ne bu fi 100 ñëwee, 90 ña moom danañ sant Yàlla ci seen aajo ju faju. 10 ya ca des nag amuñu, dañuy ñaan Yàlla rek mooy nangu ak ñaan, ndax mënuñ ne ñëpp seen aajo dana faju, ndax Yàlla lum nammut a faj kenn mënu koo faj. Waaye dëkk la boo xam ne nag ku Yàlla nammut sa aajo faju, sab tànk du fi tege. Waaye ku Yàlla namm sa aajo faju nag, moom rek moo fi tegab tànkam. Muy dëkk boo xam ne jëpp aajo ju jaam bi mën a am ci mbiri àddunaam ak bu mën a doon, su tabbee ci yenn nopp yi, saa borom dana faj aajo jooju insha allahu taala.
Ak sa incha allahu taala. Kon yaakaar naa ne loolu leer nañ yéen ñi nga xamante yéen a nekkee fi nga xamante moom moo di Sénégal. Bu fekkee ñi nga xamante da ngeen di jógee Dakaaru Njaay di ñëw, boo duggee oto bi nga xamante moo jëm Touba, boo ñëwee ba ci Kër Sayar, yaakaar naa Kër Sayar boo taxawee rek, boo ko laajtee, boo taxawee Kër Sayar rek, boo nee Màkka Baas laa jëm, incha allahu taala dinañ la woon yoonu fi jëm. Bu fekkee ne Touba nga jógee tamit, boo jëm oto yi nga xamante ñoo jëm Dakar rek, boo romee Jurbel, yaakaar naa ne boo laajtee Kër Seer rek, bu la waxee ne Kër Seer a ngi nii rek, incha allah boo taxawee laajtee dina la wan yoon wi nga xamante moo jëm directement Màkka Baas. Kon c'est Ismaïla Baas, xam naa ne ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, maanaam ñaan ci lan ngay ñaan, maanaam ñaan goo xam ne tey ay comme ça ni ñu ko waxee, ni ko nit ñi di waxee, xam-xam bu ñuul wala xam-xam bu xam-xam, loolu tamit bëgg naa mu leer ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan, ndax boo nee ñaan rek daanaka day xaw a jaxasoo ci xel nit ñi.
Ok Baye Dame, ñaan danañ ñaan ci kurus muy tur Yàlla, danañ bind ci xalima, danañ joxe it sunguf, waaye sunguf bu ñuy joxe nag dañ koy saytu ba mu leer, te it day ànd ak alquran, waaye duñ joxe sungufus neen. La ca desin mooy Sénégal dafa yaatu te sëriñ yaatu, ndax sëriñ ñett la, waaye ñëpp sëriñ lañ leen di woole. Dafa am koo xam ne ab jabar la, dafa beru, kook day boole sunguf ak reen ak jat ak béjjën ak pitaaw, kook loolu rekk la xam, kooku la ñuy wax ab jabar. Am koo xam ne sëriñu tariyaax la, day boole sunguf ak reen ak béjjën ak lépp lu jabar bi soxla daf koy soxla, boole ci it yor xalimaam ak kurusam, nga xam ne day jaxase sulmaani yu ak nooraani yu, lépp lay jëfandikoo. Kooku moom la ñuy wax tariyaax. Waaye nag lasraar nag mooy ki nga xam ne lu génn alquran génn sunna loola du ko laal. Ñun nag duñ ab tariyaax, duñ ab jabar.
Ñun lépp lu génn alquran ak sunna, ñun loolu duñ ko laal. Waaye lépp loo xam ne nag dagan na ci alquran ak sunna, danañ ci ñaan lu man doon. Képp koo xam ne am nga aajo, wax na ko. Bu fekkee ne dafa di ko ku ne ci réew mi, dañ lay wax nga ñëw, ñu boole lañ gëstu ak sunuy xam-xam ak sunuy ndono, jox la nga jëfandikoo ko. Am na ci béréb boo xam ne bu ne ci kër gi boobu, ku fa tàbbi, boo génnee da nga xam ne lawan démba ngi fi ba tey. Waaw, lawan démba mi ngi fi ba tey. Loolu nag du lu ñuy yenu di ko yot kenn, waaye ku waaxu ba agsi fi nag, boo fi jógee xam ne ñëwoon nga fi. Bu fekkee ne ku sori la, dañuy jël suñ perub kurus, toog ñaanal ko Yàlla ca ay yoon yu wute. Su boobaa buñ noppee dana yëg ne defal nañu jataay ngir moom. Kon ñun ci xalima la ñuy ñaan ak sunu kurus. Dinañ jëfandikoo sunguf, waaye nag day fekk sunguf soo xam ne dañ ci am tegtal bu leer boo xam ne dañuy xam cosaanal sunguf sa, xam cosaan la muy àndal ci alxuraan, ñu boole ko moom, xam la mën a jariñ. Ñun noonu la ñuy ñaane. Kon Baye Dame, muy noonu incha Allah.
Ndeysaan, loolu yaakaar naa ne leer na nañ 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 ci nga xamante yéen seet yéen ñu seetaan fii seen site internet Kër Baye Dame TV. Kon xam naa képp koo xamante it ba ngaa jokkoo ak Cheikh Ismaïla Bass rek, numéro bi nga xamante mooy daw suñ suuf écran, boo ci wootee incha Allah dina déggante ak yow. Képp ku foo mën di nekk ci àdduna, foo mën di nekk ci àdduna, yu mu nekk réew mi wala bitim réew, yu muy xamante yaa ngi nekk ci biir réew mi tamit, boo wootee li nga xamante moo di Cheikh Ismaïla Bass rek, yaakaar naa ne dina la jox ay tegtal. Boo àjjee nga ñëw de, nga ñëw. Bu fekkee ne tam fa nga nekk mënoo ñëw, bu ngeen déggantee dina am lu muy jëflante yow loo xam incha Allah taala di nga sentir ne yow kat moom am na koo jàppanteel koo xamante incha Allah taala du ko daj. Léegi Cheikh Ismaïla Bass, daanaka nit ñu bëree bëri bëri bu ndee faral di ñaanlu, ñenn ñi am ñoo xamante fi ne nii ay feebaru rab, am ñoo xamante ay feebaru saytaan, am ñoo xam nga lu leen dugg, am ñoo xam ne maanaam cat da leen yàqal, am na ñoo xam ne maanaam dañoo bëgg bàyyi ñëpp xam leen. Léegi yooyu yëpp ndax am na fi wala dafa am yoo xamante yow maanaam ci lii rek ci loolu ngay ñaan, wala yow da ngay boole loolu lépp di ñaan?
Ok Baye Dame, ñun ci lépp la ñuy ñaan, waaye nag duñ ay fajkat, ay ñaankat lañ. Waaw, ñun duñu fajkat, ñaankat lañ. Jëpp joo am jàngoro joo xam ne nag dal na ab jaam ak ju mën doon, xam nañ ne Yàlla mooy faj jàngoro yépp. Kon moom la ñuy ñaan. Kon nit ñi xam ne ñun ñaan la ñuy def, waaye fajunu. Faj nag lu lislaam daganal la, métier la mu yaatu, am ci ñu ci saa borom dimbali ñu am ci xeeti xam-xam yu wuute, di ci am résultat waxtu wu ne. Kon métier la mu barkeel, mu am solo ci ñaan. Am ñu ko Yàlla féetale, nga xam ne dañuy faj ci xeeti yépp, waaye ñun nag dañuy ñaan. Waaye lépp loo xam ne gàllankoor na doomu aadama bi, mu di ab liggéey, muy cat, muy mbirum rab, muy mbirum saytaane, am nañ ci yoon yooyu moom buñ ci jaaree ak moom, lu mu ci mën doon, bu ko jëfandikoo day daal di tàggoog loola ca sensé insha Allahu taala. Mu dañ koy def. Képp koo xam ne it saa borom dogal na muy xëccoo mbir, am na yoon yooyu buñ ci jaaree ci kàttanu Yàlla, saa borom dana ko ci jotale. Bu fekkee ne it da ngaa am mbirum yoon, am na ci yoon yooyu buñ ci jaaree saa borom dana la ci may ndam. Waaye nag buñ sañan itam, képp ku nuy taxaw day fekk nga ne ci dëgg. Ndax it nit bu fekkee day yëngu ci lu du dëgg, nga taxaw di ko ci jàppale, yéen ñaar ñëpp ay naafeq ngeen. Te àdduna jarut nit di yàq àllaaxiram, ndax koo yàq àddunaam rek mu yàq sa àllaaxira. Te bari na ci sëriñ soo xam ne seen àllaaxira yàqu na bu yàgg te yëguñ ko, ndax koo yàq àddunaam rek mu yàq sa àllaaxira. Waaye nag ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu rab, loolu privé la ci moom, kooku mënees na ko cee ñaanal ba saa borom tàggaleeg moom. Ki nga xam ne dafa amee cat, lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas, da am problème yu dul jeex, kooku mën nañ koo ñaanal saa borom tàggale ko ak moom ci fuñ jaaree ak moom insha Allahu taala. Ki bëgg a liggéey it naka noonu, kii xëccoo ci place wala yooyu it naka noonu, ki am ay jafe-jafe ci mbirum ak yoon it, am na ci yoon woowu buñ ko jaaree insha Allahu taala boo taxawee ndam rek ngay am. Waaye nag su boobaa it na fekk muy ku jub, ku ne ci dëgg. Waaye di jàppale koo xam ne nag waxtu wu ne day ne ci ndëngte nga di ko jàppale, bokkut ci lu ñu gënal. Ndax métier mi sunu métier la, waaye nag daa am lu ko jiitu ci ñun, mooy ay jullit lañ, niti lislaam lañ, jàng ak jàngale lañ xam, taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te daa am mag ñu ñu donn, te mag ñooñ ci loolu lañ neen ba jóge fi. Kon nag duñ yàq wayu mag ñi. Moo tax lépp loo xamante ni day yàq ak dund duñu ko def. Lépp loo xam ne day yàqal jaam bi ak dundam duñu ko def. Lépp lu yàq sunu diggante ak sunu borom duñu ko def. Lépp lu ñuy indil jafe-jafe ci bàmmeel wala bis penc ëllëg duñu ko def. Ndax àdduna xumb na lool, Nit ñi mën nañ lay fekk si. Taraanga ju ne ñu di la ko jox, di la xëy di la rang guddi ak bëccëg. Waaye diir bu gàtt rek dañ la fay di jële, yóbbu la ci àll ba denc, ñëw di rangaat keneen. Foofee ñu la yóbbu nag, yow dong nga fay des te kenn dootu la rang, kenn dootu la fa yót dara, kenn dootu la xëy si, kenn dootu la gonti. Wéetaay woowee ngay wéet foofa ak sa borom, lépp loo yëngu nag ci sóoraale ne bis dana mës a ñëw loolu am. Foofee nag luy tax nga am fa jàmm, saa yoo xëyee na nga ca ne. Lépp luy tax nga ñàkk fa jàmm, bu la ko kenn jaral ci àdduna, ndax la la fay neex du moom moo la koy defal, la la fay naqari du moom moo la ko mën a fajal. Kon ñëpp ñuy def ñu ngi sóoraale sunu borom. Waaye daal lépp loo xam ne daal gàllankoor la ci doomu aadama ak bu mën doon, am nañ tegtal yooyu. Bu ñëwee fii incha allahu taala, su fi jógee bu delloo dana sant Yàlla bu wér a wér, xam ne lam doon jàmbat ci boppam saa borom fajal na ko ko incha allahu taala.
Ak saa borom fajar na ko. Yaakaar naa ne loolu moom leer na nañu ci ñi nga xamante yéen ñuy seetaan. Comme ni mu ko waxee rek, ñaan moom suñu borom daa dogal ne moom yàgg na fi, cosaan la, te suñu borom sax moo ko njëkk a bind: la in zakartum la azidannakum. Mu ne di leen ma sant ma di leen may ngeen di ma, di leen ma ñaan ma di leen may ngeen di ma sant ma di leen dolli. Kon daal comme ni ñu ko waxee rek, yaakaar naa lépp sax xayu si émission, waaye képp koo xam ne tey bëgg nga ci lu gën a leer ci yow, wala lépp loo xam te bëgg nga mu gën laa leer rek, boo wootee numéro bi nga xamante mooy daw suñ suuf écran rek, incha allahu taala di nga jot Cheikh Ismaïla Bass mu nekk fi nga xamante moom moo di Màkka Bass. Bu ko defee di bu ngeen déggantee rek, bu soobee Serigne Touba, incha allahu taala sa aajo dina faju. Ngay def déplacement di génn noonu, wala ku la soxla Màkk biseet yaa ngi Màkk rek. Loolu tamit bëgg naa mu leer ñi nga xam dañuy seetaan.
Waaw kay Baye Dame, danañ wër ci ay béréb yu wute, ndax it toog moom kenn du ne moom laa def, kenn mënu ko toog benn place rek, ku wére di rek moo koy def. Waaye nag fuñ mën di nekk Màkka Baas lañ dëkk, luñ mën di am Màkka Baas lañ dëkk. Waaye nag dana toll ay jamono yooyu danañ génn Màkka Baas dem fa ñu Dakar, fa ñuy wax yëmbal benn barak, danañ fa ne bari nañu ñu fa xam lool, ñu fay jëflante ak ñoom. Léeg-léeg it danañ dem Kaolack, fa ñuy wax Ngaan, léeg-léeg ñu nekk fa, bari na ñu fay jëflanteel ñu fa xam lool. Léeg-léeg it dañuy dem Touba, fa ñuy wax Touba Njaareem, léeg-léeg ñu nekk foofa. Waaye nag sunu nekk mi ngi ëppee fii ci dëkk bi ci Màkka Baas. La tax nekk gi ëppee ci Màkka Baas mooy Màkka Baas moom la ñu am. Li yenn nit ñi naa dëkk sàngam mooy sunu Paris, waaye ñun Màkka Baas mooy sunu Touba, ndax ñun xemmeemuñu Paris ba koy tudde suñu dëkk bi. Ñun Touba rek lañ xemmeem ba di ko tudde suñu dëkk bi. Kon Màkka Baas mooy sunu Touba, ndax la ñuy daw di ko dabu ci Touba, di ko dabu ci feneen, sëñ Touba dañu ko fee defal. Moo tax te mag bu demee wuti ba am, toog fenn di ko fa dund ba jóge fa, ñam fa bàyyi foofee rek la ñu war a toog dunde ko fa. Te yaakaar nañ ne luñ bëgg ci taraanga ak barke ak ndimbalul Yàlla ak ngërëmal sëñ Tuubaa, buñ ko sàkkoo ci dëkk bi danañ ko am. Ndax sun waajur ya ak sun maam ya fu ne sëgg nañ fa wut fa lu baax, waaye luñ mas a am nag ci dëkk bi rek lañ ko jëme si, muy Màkka Baas. Sun waajur wi fi bàyyi ko bu yàggut di Sëriñ Bay Baas, soldaaru Sëriñ Tuubaa bi, réew mu ne wàcc na fa, dëkk bu ne dem na fa, ku ne soxla na ko, adduna genn wàllu adduna xam nañ ko, waaye ñëpp na xamuñ ko, ndax kenn ñëpp mënuñoo xam ñëpp. Waaye nag fii ci Sénégal foo ko tudd xam nañ ko. Waaye fu mu mas a dem nag, lu mu fa mës a jëlee, Màkka Baas gii rek la ko andi. Su dee Touba am na fa ay kër yu bari, kër gu ne ak njabootama fa ne, waaye teewul nag Màkka Baas la dëkkoon. Mën naa am kër fu ne ci àdduna, waaye Màkka Baas rek la dëkkoon. Fi la nekkan di fa liggéeyal boroomam, liggéey fi jumaa joo xam ne ay millions la ci def, liggéey fi mbaar mu mag ci buntu jumaa ji, tabax fi daara ju mag a mag a mag ñuy jàng alxuraan guddi ak bëccëg, saxal samp fi ak njabootam, yor fi suuf su yaatu ñuy jàng ak di béy di dunde. Foofee mu doon liggéeyal boroomam ba dellu ci boroomam nag, lañ fas yéene diiru sunu dund fu ñu waaye mën a dégg gan rek lañ fay doon. Waaye ñun nag Màkka Baas rek lañ fas yéene dëkk diiru sunu dund incha allahu taala. Kon képp koo xam ne soxla nga ñu, waxtu wuñ jotante ak yow fañ nekk rek foofa lañ lay tegtal. Bu dee ña nga Dakar ñu xamal ne ñu ngi Dakar, bu dee ñu ngi Kaolack ñu xamal ne ñu ngi Kaolack, bu fekkee ñu ngi Touba ñu xamal ne ñu ngi Touba, bu fekkee nag ñu ngi Màkka Baas gi nga xam ne mooy sunu Touba, ñu ne la ñu ngi Màkka Baas. Bu boobaa fu sag jot yaatu rek boo ñu fa fekkee lay sa yitte incha allahu taala saa borom dana ko faj incha allah.
Incha Allah, kon yaakaar naa ne loolu moom leer na nañ. Yéen ñi nga xamante yéen a ko soxla rek, comme ni ma ko waxee rek, ba tey numéro baa ngi daw ci suuf écran bi rek, ñaar numéro yooyu noonu, heure boo ci wootee, incha Allah taala di nga jot ki nga xamante moom moo di Cheikh Ismaïla Bass. Bu ko defee nag, incha Allah taala nga daal koy wax sa soxla, bu soobee Sëñ Tuubaa mu daal siy jàpp, incha Allah taala saafara la sa soxla. Képp koo xam ne tamit yaa ngi nekk Touba tamit, da nga koy daal di woo, wala tamit boo gisanteeg man mi, wala bis boo dégganteeg man mi, naa la tegtal, wala bu aajee sax, incha Allah taala ñu daal la fi indi, ne la fi indi. Bu ko defee incha Allah lépp dina daal di leer. Kon Cheikh Ismaïla, boo amee loo xamante daanaka da nga ko bëgg a tàggatoo ci li nga xamante moom moo di émission bi, ndax ku ne xam ne dañuy càppandoo émission bi, lan ngay tëjee li nga xamante moom moo di suñu émission bi, ay dénkaane?
Ok, sëñ Baye Dame, xanaa sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Sëñ Tuubaa, di la sant bu baax a baax a baax ak mboolem personnel bi nga àndal, ak mboolem personnel bi nga bokkal liggéey bi, ak mboolem kuy siifur Kër Baye Dame TV. Di leen ñaanal sa borom gën leen a may kartan ak ndimbal, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant bu baax a baax, di sant it sunu kilifa Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne tey moo tooge jataayu Serigne Mbaye Bass, soldaaru Serigne Touba bi, tooge jataayu Sëñ Moor. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaanal saa borom gën koo kartanal, gën koo dëgëral, ba yan bii mu yan ma àggalee ko fu mu ko foogutan. Yàlla na ko saa borom sàmm ba mu àggale mboolem lu sëriñ bi naaloon ci lislaam, naal ko ci buntu kër Sëñ Tuubaa, naal ko ci njaboot gi. Yàlla na ko Yàlla sàmm ba mu àggale ko te ñu fekke lépp, ànd ko ak ay rakkam. Ku dalal xelam njaboot gi la, ku mat li mu doon la, ku jël ay responsabilité am ci njaboot gi la. Ndax léeg-léeg kilifa jóge fi bàyyi ak njaboot këram di yëngu waxtu ne, fekk ka fa nekk moo jëlut ay responsabilité am ci njaboot ga. Kilifa nag bu dawee ay responsabilité am, faw ak njabootam tasaaroo. Waaye kilifa nag bu nangoo doox lu jël ay responsabilité am ci njabootam, faw ak njabootam nose doon benn. Biñ noppee gis sëñ bi bu dawoon ay responsabilité am, tey kenn ku ne da ngay gàddu sab saak, fu ne nga dóor fa sa bopp, kenn ku ne di demal dem ak sa bopp. Waaye ba noppee gis sëñ beeg léegi, fu sëñ bi war na jàpp benn, jàpp na fa fukk. Nangu naa sëgg ñu boot nu, nangu nañoo roggante, nangu naa jël ay responsabilité am ci njaboot gi. Loolu nag bu la ko Yàlla wërsëgalee ci seen buntu kër, seen xalifa, war nga ko wax ba àdduna bépp dégg ko. Ndax kilifa gu baax ñépp ko bëgg, waaye nag du ñépp ko am. Kon bu la ko Yàlla joxee war ngaa sant. Kon Cheikh Mamadou Mourtada ñu ngi koy sant bu baax ak mbooleem rakk yi topp ci moom, di ñaan saa borom gën koo sàmm taar ko, di dénk sama bopp, di dénk mbokki jullit yi, di dénk mboolem ñi nga xam ne métier mii ci la ñu yëngu, ñu yëg ne àdduna daal jarut alaaxira, te ñuy sàmmonteeg ak Yàlla ji ci métier mi, rafetal ba jóge fi, te xam ne faw rek bis dana ñëw keneen toogi sa place wuutu la, di def na nga daa def, di wax na nga daa wax. Bis booba nag ku ko sóoraale doo yàq àddunaay kenn, ndax ko yàq sa àdduna mu yàq sa alaaxira. Kon Yàlla na Yàlla sàmm mboolem ñiy yëngu ci métier ñaan, Yàlla na Yàlla gindi ñëpp, saxal nu ci uddan lil muttaqin, njub gu ànd ak ragal Yàlla, defal nu ko te defal ko mboolem sëriñ si yëngu ci ñaan bépp. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen jox seenu cër, xam ne métier mi ñoo ko bokk. Ku rafetal ci nga, ku ñaawalit ci nga, ndax ginnaaw métier moom wenn tur la muy ñaan. Ku xas di ñaan rek am ñaankat rek lañ lay tudde. Ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu di rafetal, Yàlla leen Yàlla sàmm ci rafetal googu te saxal leen ci. Ñi nga xam ne ñi ngi ñaawal, yal na leen Yàlla gindi te teg leen ci aw yoon te jéggal leen lañ ci rëcc rëcc lépp ci barke Seexul Xaddim. Ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kon yaakaar naa ne loolu moom leer na naññi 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 fi ne daanaka xol yëpp da daal di sedd sax ci kàddu yi nga xam ne tey sëñ bi yëkkati na ko. Yéen ñi nga xam ne tey yéen a koy déglu, yaakaar naa ne xol yëpp sedd na comme ni sama xol sedd noonu la xol yëpp sedd. Waaye comme niñ ko doon waxee sànq ba léegi rek, muy numéro bi yaa ngi daw ci suuf écran bi. Yow mi nga xam ne tey yaa ngi ñuy seetaan, damaa bëgg bul ko tay nga jël numéro bi nga déggante ki nga xamante moom di Cheikh Ismaïla Ba. Yaakaar naa doo ko rëccu, ndax ku dégg kàddu yi mu waxee rek xam ne kàddu yu jullit la, kàddu yu taalibe yi, kàddu ku saxit ci ak taalibe la, ku saxit ci ak njub la. Kon yaakaar naa ne loolu moom leer na nañi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ak beneen yoon ak beneen émission. Yéen ñi nga xam te yéen si seen site internet, ñuy sant personnel bi nga xam ne tey yéen ñëpp yéen a ngi fi ak sunu caméraman, ñu ngi lay sant bu baax a baax baax, di sant personnel bi nga xam ne tey yéen a liggéey ci Kër Baye Dame TV, di leen jox rendez-vous, dig daje beneen incha Allah taala. Jërë ngeen jëf.